Ça va, asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di ziare ñi nga xam ne yéen ay suivre sunu chaîne bi di Gueye Production officiel. Tey nag damay ñëw ak yéen ci seen WhatsApp, maanaam nan ngay def ba lire message vocal boo xam ne bëggoo ki la ko envoyé xam ne yow mi lire nga message am. Voilà, léegi je commence. Da ngay cliquer sa WhatsApp. Voilà, man nag sama téléphone dama see installé ñaari WhatsApp, xam ngeen ne loolu mën na nekk. Léegi damay cliquer ci benn WhatsApp bi, mu envoyé ko ci beneen WhatsApp bi pour ma wan leen ni ngeen koy defee. Voilà, papa bi man maa ko moom, sama WhatsApp la ba tey. Léegi damay enregistrer message vocal, ma bàyyi mu dem ci beneen WhatsApp bi. Ça va Gueye Production, naka sa journée mi ngi neex, mais yaa ngi am jàmm bu baax rek. Voilà, léegi envoyé naa message ci beneen WhatsApp bi. Léegi damay dem ci beneen WhatsApp bi, ma xool message. Voilà, defe naa moom mooy signalé noonu sax. Léegi damay cliquer beneen WhatsApp bi. Voilà, moo nekk message bi ci kaw. Mais nag message bi dama koy lire. Léegi message bi dama koy lire, après ma envoyé waat beneen message, ma door leen wan nan ngeen di def léegi bu leen envoyé message boobu, ni ngeen koy def ba xam message boobu te ki leen envoyé du ko xam. Léegi message bi moom dama koy lire pour war leen tamit ne lire naa ko. Léegi damay cliquer message bi.
Ça va Gueye Production, nag sa journée mi ngi neex, mais yaa ngi am jàmm bu baax rek.
Voilà, xam nga message bi moom la enregistré woon sànq. Léegi damay xool ci beneen WhatsApp bi ba xam lire naa ko. Gis nga, xool nga message bi, ku ko xool dina xam ne message bi lire nañ ko. Léegi damay envoyé waat beneen message. Su ma envoyé message boobu nag, fi laa leen di wane ni ngay def ba lire ko, te su ma ñëwaatee fii du ma xam ne message bi lire nañ ko comme ni mu def bii. Voilà, léegi damay enregistré waat beneen message. Salut Gueye Production, bu fekkee lire nga sama message bi ma la envoyé sànq, maa ngi lay ñaan nga tontu ma s'il vous plaît. Voilà, xam ngeen ne message boobu moom tamit dem na ci beneen WhatsApp bi. Léegi damay dem ci beneen WhatsApp bi, ma xool ba xam message bi aski na. Bu paree ma door leen wan nag ni ngeen koy liiree sans bii di xam ne lire naa message, parce que boo xoolee ñaari message yi ma envoyé bokkuñu. Mi ngi wala wan na la naal bee benn bi lire nañ ko bi ma njëkk a envoyé, mais bi si des liiraguñ ko. Léegi damay dem ci beneen WhatsApp bi, ma wan leen encore. Voilà, gis nga ne message bi tamit aski na, mi ngi noonu di door a signaler sax. Voilà, xam nga ne léegi message bi moom tamit aski na, mais message bi liiraguma ko. Même bu ma ñëwaatee ci WhatsApp bi tamit da lay xamal ne la message bi kenn liiragu ko. Léegi dama lay wan ni ngay def ba liir ko te kii du xam ne yow mii kat liir nga message am. Léegi par exemple da ngay dem si sa fichier, maanaam si sa carte mémoire bi rek. Voilà, nga cliquer ko, nga ñëw ci dossier yi. Léegi dossier yi da ngay xool dossier WhatsApp, da ngay xool dossier WhatsApp, nga cliquer ko. Voilà, boo cliquer ci WhatsApp bi mu ubbil la page bi, nga cliquer fii ci suuf fii ñu def média, nga cliquer média. Léegi ba tey da ngay wàcc encore ba ci suuf. Boo ñëwee ba ci suuf fii ñu def WhatsApp voice note, moom tamit nga cliquer dossier boobu, mu indi laatal la encore beneen dossier. Mais diggante bi nag fii mën na nekk dossier yu bari, mën na bañ a bari, parce que mi ngi dépendre si message yu bari rek. Voilà, léegi damay cliquer dossier bi encore. Voilà, léegi fii nag moom ngay xool, maanaam da ngay xool léegi message bi ñu la envoyé woon, heure bi ñu la ko envoyé woon ak message bi nekk fii ba xam ñoo tolloo. Gis nga ko nii, léegi message bi maa ngi koy jël, ñi ngi ma koy envoyé ak 15h08, mi ngi nekk 6 secondes. 15h08, ban heure moo jot, n'est-ce pas? 15h14, te am na fi 6 minutes, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Voilà, defe naa noonu la sax. Voilà, léegi dama lay wan ni ngay def ba mu doon audio nga lire ko fii, nga xam ne soo demaatee fee day mel ne liiroo ko rek. Léegi fii laay cliquer nii sa 3 points yi nekk ci côté droitier bi. Léegi damay cliquer 3 points yi. Voilà, mu indil ma tableau bi comme ay partager, supprimer, déplacer, copier, mais yooyu yëpp intéressé wuñu. Fii moom moo ñu intéressé, fii ñuy def renommer. Renommer moom lay cliquer. Voilà, boo cliquer renommer nag page bi moom la lay indil. Mais fii nag gis nga lim sélectionné boppam nii, li mu def comme croix bi nii, loolu doo ko dindi. Li ci des rek moom ngay dindi, li ñu def punch, mais point bi tamit doo ko dindi, punch bi rek moom ngay dindi. Léegi damay dindi punch bi, moo wala li ngeen di def. Léegi damay effacer point bi, doo leen ko dindi, ma def ci MP3. Voilà, léegi ma yokk ci MP3. Léegi li may def, may def ok, ma cliquer encore renommer pour confirmer ko. Voilà, gis nga ne dafa nekk audio. Léegi dama koy cliquer.
Salut Gueye Production, bu fekkee gis nga message bi ma la envoyé sànq, maa ngi lay ñaan nga tontu ma, s'il vous plaît.
Voilà, xam nga ne lii moom laa mujjee woon envoyé. Même bu message yi bari woon tamit, comme ni ma leen ko waxee woon sànq rek, da ngay xool heure bi ñu la mujjee, heure bi la envoyé message boobu noonu ak heure bi jot, nga calculer ko, nga xam ban message la, nga def ko comme ni ma ko defee sànq nii rek, da ngay mën a lire message boobu. Léegi damay demaat si WhatsApp bi, ma xool. Gis nga ne WhatsApp bi message ba tey liiraguma ko. Ma demaat ci beneen WhatsApp bi encore. Voilà, gis nga ne moom tamit day jàpp ne liiroogo message am. Voilà, gis nga, te fekk na man liir naa message am bi.
Salut Gueye Production.
Fichier bi.
Bu fekkee gis nga message bi ma la envoyé sànq, maa ngi lay ñaan nga tontu ma, s'il vous plaît.
Voilà, gis nga, xam nga, yaakaar naa kon loolu leer na. Kon tey foofu laa yem ak yéen ci vidéo bi. Maa ngi leen di jox nag dig daje ci beneen vidéo, incha Allah. Bu leen fàttee abonné wu ci chaîne bi te ngeen activé cloche de notification bi, te xaar yeneen vidéo yi, te xam ne chaîne bi vidéo yi am solo rek.